Booy xool doxalinu ñi nekkoon ci bopp réewu Sénégal, da ngay sax jommi. Booy jàngat ni ñuy interpréter la situation, doo sax comprendre. Ñoom ci seen doxalin wu jubadi ci wàllu nguur la ñu joué woon de telle sorte que premier ministre bu ñëwee am na sañ-sañu toog lu ëpp te du def déclaration politique générale. Ñoom ñoo ko dugal ci biir loi bi, ñoom ñoo ko dugal ci biir règlement intérieur bu Assemblée nationale, ñoom ñoo ko dëxiñ ci loi bi. Ñoom député yi nga xam ni xamuñu seen devoir, ñoom député yi nga xam ni xamuñu lan la ñuy représenter à l'Assemblée nationale, ñoom député yi nga xam ni am na ci ñoom ñoo xam ni duñu sax xam ay points yoo xam ne dafa am piège, mënuñu sax lire règlement intérieur Assemblée nationale. Am na ci ñoo xam ni xam nañu ko, mais ñàkk honnête ci wàllu politique tax na dañuy nangu doxalin wu salte. Alors loolu ñu defoon ci majorité bi ñu amoon à l'Assemblée nationale ngir permettre Amadou Ba mu nekk ci benn privilège. Amadou Ba mi meloon ni moom la Macky Sall wóolu te wóoluwu ko, tax mu tabb ko premier ministre ba def ko candidat te jàppalewu ko. Loolu lépp dëxëñu ci ñoom, ñu daal di yeew seen bopp ci buum gi ñu rawoon ñoom, ba noppi bëgg ko tuumaal tey ñu nekk ci bopp réew mi. Ousmane Sonko, li ko tee dem à l'Assemblée nationale ngir def déclaration politique générale, dafa am ay préalable yu ko jiitu. Fokk mu doon lu loi bi daf koy imposer pour mu def ko, te loolu waa APR ñoo ko dindi woon. Benn bi ci des, balaa mu teg orientation politique bi nga xam ne moom la bëgg a def, becc ko ci kanamu député yi à l'Assemblée nationale, dafay fekk mu noppi ci liggéey bi mu entamé ba noppi. Beneen bi ci des mooy amul majorité à l'Assemblée nationale, mais sañ na ko. Bu fekkee ñi am majorité ay opposants lañ actuellement, te ci mois de juillet bu jeexee, président Bassirou Diomaye Faye am na sañ-sañu dissoudre Assemblée nationale, ñu demaat ci ay élections législatives. Mais kan mooy ñàdd sa bopp ci digg penc bëccëgu ndare kàmm jox sa noon paaka? Kenn du ko def. Ba tax na ñi nga xam ni dañu deewoon ci wàllu politique, ñi nga xam ni kenn déggatu leen woon, ku nekk ngi jéem a wax, di indi ay loi, di indi ay texte, di exiger loo xam ne xel mënu koo nangu, di tuumaalaate naan obligation la pour premier ministre def déclaration politique générale. Li taxoon mu nekk obligation, ñoom ñoo ko dindi ci règlement intérieur Assemblée nationale. Kenn dindilu leen ko, ñoom ñoo ko dindil seen bopp. Waaw, ba tey nag ñu bëgg xëy di tuumaal nit ñi, xëy bëgg indi ay problème, xëy bëgg indi ay jafe-jafe, kootoo ak yenn ci ay média ngir lëndëmal xel ak xalaatu askan wi. Dama ni yéen waa Sénégal, li constitution bi wax mooy bu ñu la defee premier ministre, da ngay taxaw ci kanamu député yi à l'Assemblée nationale ngir def déclaration politique générale, wax lan mooy sa ay grandes lignes, lan mooy sa doxalinu politique bi nga bëgg a jiitee gouvernement bu Sénégal. Mais ci nguuru waa APR, ñoom ñoo dindi woon loi bi nga xam ne mooy tax mu nekk obligation. Alors ba ñu ñëw tey fekk ko fi, bi ko fi ñoom Ousmane Sonko fekkee, ñu ni nag nekku ci woon waaye du tee daf ko war a def. Loolu mooy caaxaan. Loolu la ñuy lëndëmale xelu sénégalais. Ousmane Sonko deful lu dul loi. Yéen a fi def loi boobu. Loi boobu da ngeen ko yàgg a jalgati, di def lu leen neex. Et def lu leen neex googu moo tax sax Ousmane Sonko nekkul candidat ci élection présidentielle yi la ñu weesu. Ngeen xeex ko ci ay détails, ci lu kenn comprendrewul, di ko fexee la ñu nekk, di ko tuumaale nu nekk, ngir nasaxal ko, ngir nasaxal candidature am ci anam goo xam ni jaaduwul. Yéen ñëpp xam ngeen ni anam gi ñu nasaxale candidature Ousmane Sonko ndax ay kalaame Mame Mbaye Niang, ay caaxaan kese la, ay caaxaan kese la à l'Assemblée nationale. Alors tey ngeen def seen loi, bëgg Ousmane Sonko dindi ko ndax da ngeen koy exiger parce que am na lu ngeen ko logal ngir di ko yàq lu leen neex à l'Assemblée nationale te du mën a wax parce que seen sañ-sañ la. Loolu du ko def tey, du ko def ëllëg. C'est de bonne guerre. Politique la ñu nekk, kenn du rey sa bopp ci digg penc. Li ngeen bëgg mënta nekk te kenn du ko def, parce que fii situation bi ëgsi, yéen a ko fa indi, yéen a ko def, yéen waa APR ak ñi ngeen àndaloon ci wàllu politique. Léegi ngeen bëgg a taxaw nii dafa jalgati yoon, mais yéen démb jalgatiwu leen yoon.
Da ngeen a caaxaane constitution yi, caaxaane institution yi, tripatouiller suñu loi yi ak suñu charte réew yi ba tey mënatu la jag. Moo tax président Bassirou Diomaye Faye a bien vu les choses ba nga xam ni li mu jëkk a bàyyi xel mooy ñu defaraat suñu anam gi ñuy demee élection, suñu code électoral, defaraat suñu charte réew, defaraat li nga xam ne moo ŋànk loi ci Sénégal, parce que da ngeen koo jaxase, jalgati ko, xañ nit ñi seeni ay droit, defe ko nu mu leen neexee te dara du leen ci fekk, ndax donc yéen a nekkoon ci bopp réew. Waaye léegi nag loolu moo sëwét ci seen kaw, buum gi leen yeewu, yéen ak ràbboon. Yéen ñii yéen a fi jële woon li tax ñu mën a exiger PM mu def déclaration politique générale. Alors gis naa ay politiciens yu naan ñi fi nekk dañoo amul orientation politique bu baax ba tax mënuñoo def déclaration politique générale. Ku amul orientation politique bu baax doo def programme boo convaincre askanu Sénégal ba tax ñu voté la, te fekk nga ne ci opposition bi, premier tour nga gagné ak majorité bu doy waar à l'Assemblée nationale. Da ngeen di caaxaan. Gis nga, par parloo baaxul ci ab dëkk te caaxaan baaxul. Lu mu metti metti, même bu fekkee dafa dal ci sa kaw, bu dee dëgg na nga ko wax te nga nangu ni yow yaa juum. Tey lii Sénégal di dund ci ay gàllu góose, ci yoon yu ñu jaxase, ci ay luwaa yu ñu jaxase, kenn du responsable bi lu dul APR ak ñu ñu àndaloon. Kenn du responsable bi ku dul Macky Sall. Kon tey bu ngeen bëggee taxaw exiger PM pour mu def déclaration politique générale, lan moo tax exiger wu leen ko woon Amadou Ba? Lan moo tax exiger wu leen ko woon Amadou Ba? Lan moo tax ngeen voté loi bi nga xam ni moo dindi di tax ñu mën a weñ loxo PM mu def déclaration politique générale ci jamono yi Macky Sall? Du yéen a ko saxaloon? Du yéen a ko voté? Wala da ngeen a comprendre woon texte yi? Wala da ngeen a gëmoon seen ay bët? Wala da ngeen doon def lu leen neex? Lii dong dafay wane ni léegi Assemblée nationale dafa war a am yeneen i nit, yeneen i xar kanam, ay nit yu honnête, ay nit yu sérieux, ay nit yu bëgg Sénégal, ay nit yoo xam ni duñ fa nekk dong parce que ay député lañu di bénéficier wu ak di avantage wu ci suñu ay biens, alors que représenté wuñu benn peuple à l'Assemblée nationale, di voter ay luwaay caaxaan, di taxawal ay commission d'enquête parlementaire caaxaan. Ay député nekk fa amuñu benn niveau, loolu naan diwa ma fi teg, diwa ma fal, di génn ay pistolet, di saaga sëriñu nit ñi, di def lu leen neex, foog ñu dara du leen ci fekk, di indil seen ay nattangooy député ay jafe-jafe yu ñuy jànkuwanteel, di dunde maa tey gu teguwul fenn. Yooyu day dakk à l'Assemblée nationale. Député yi, bu ñu fi jëlee assemblée bi fi nekk, beneen législature bi fiy ñëw, ay député yu fees seen place, ay député yuy représenté askan, ay député yu mat sëkk li ñu doon, ay député yu am fulla, yu am classe, yu am personnalité la ñu soxla à l'Assemblée nationale. Soxlaatuñu ay député yu naan man la député Macky Sall, man la député Ablaye Wade, fu mu xool foofu la ñuy xool, li mu wax loolu la ñuy def. Xam ngeen nii, bu ngeen fàttalikoo, interroger histoire, ni ngeen simmee woon mbalaanal kiiraayu Ousmane Sonko du dëgg, ni ngeen toppee woon ci yoon Mamadou Niang ak Massata Samb du dëgg, ni ngeen nasaxale woon yeneen i député du dëgg. Waaye da ngeen nekkoon ci nguur gi def lu leen neex, di indi ay gendarme ñuy envahir Assemblée nationale, di jàpp ay député, di brutaliser ay député à l'Assemblée nationale, lu kenn mus a gis ñu def ko Guy Marius Sagna ak ñeneen ak ñeneen. Ngeen di taxaw di président Assemblée nationale di assister ay vote yoo xamante ni bi ñett ñi te yëkkati seen loxo mu compté 111. Ay caaxaan yoo xam ni mënoo gëm ni ñii ñooy représentant du peuple, parce que daraay peuple bi soxalu leen, daraay peuple bi intéressé wu leen. Ñoom seen takkatel ndomba tànk rek. Yéen législature bi fi nekk, Macky Sall ni mu leen humilier, amul seen benn nattangoo ci yi leen jiitu ñu ñu mës a humilier comme yéen ni ñu leen humilier. Amul, ça n'a jamais existé ci histoire au Sénégal, jamais. Amoo leen sax oto yéen, yéene wuñ leen sax oto. Yéen a jëkk a nekk législature boo xam ne joxuñu leen sax ay auto fonction yoo xam ne député yépp dañ ko doon am. Xam ngeen ni kon joxuñu leen seen gëdd, xam ngeen ni kon nawuñu seen niveau. Wala Macky Sall dafa bañoon député yi nekk ci opposition bi ku nekk am oto ngir moom bu follee ko Ñuy dawal seeni ay oto yoo xam ne ci nguuram lañu ko amee woon. Booy seet ba ci biir, da nga naan ñi fi nekkoon yéene wuñu sax waa Sénégal dara, ba yéene sax député yi nekk à l'Assemblée nationale oto sax amoo leen ko. Yooyu rafetul, yooyu jaaduwul. Kon tey li ngeen bëgg exiger, kenn bañalu leen ko. Yéen indi li am tey Assemblée nationale, soppi luwaa yi ba tax mënut leen a weñ loxo kenn. Nañu waxante dëgg, li am Sénégal, yéenay responsable bi. Yéen député yu APR, yéen njabootu Macky Sall, yéen ñi jiite woon réew mi, yéen ñi nekk Benno Bokk Yaakaar te am majorité à l'Assemblée nationale. Jaa ngeen jëf ci ànd beeg MMD Média. Abonné leen suñu chaîne, jot suñu ay vidéo. Jaa ngeen jëf.